Ndigal daal di jib bàyyi ko ci Cheikh Ahmadul Muntaxa, jàpp ne daal 13 ci weeru février wi la ñu dëgmal, dafa daal di joxe ndigal moom sëriñ bi ngir bépp murit foo mën a nekk ñu daal di amal nag bésub Alquran, xasida ak shikrullah foofee ci jumaay Tuuba ji la ko sëriñ bi daal di woote, ak fépp nekk ci mboolem penc ci biir dëkk bu sell bi di Tuuba, ak fu fi murit yi nekk ak julit ñi, fu fi taalibe Sëriñ Tuuba yi nekk ak bokk julit yi ci biir réew ak biti réew. Moom Cheikh Ahmadul Muntaxa moo joxe ndigal lu ni mel ci nag 5 fan ci weeru janvier wi la ñu nekk ci atum 2026. Fafe ca Daaru Muxti, ministre de l'Intérieur Amadou Bamba Cissé daal di xam ne daal moom Ahmadou Bamba Cissé ni daal bis ni ki tey ci 15 ci weeru Saban ci atum 1447, waaye nag ci 4 fan ci weeru janvier ci atum 2026, daal dinañu dogal ñoom nguurug Sénégal ne màggalug Daaru Muxti daal dinañ ko dugal ci calendrier républicain bu réewum Sénégal, bis yi nga xam ne ci bis réew mi la bokk. Nguur gi daal dina ko dogal ci ne daal boobule bés bu doon doom doomi boppam la, moom màggalug Daaru Muxti ñu daal di koy bokk boole ci bis yi nga xam ne dugal nañ ko ci calendrier républicain bi. Ma nga doolu ni mel foofee ca Daaru Muxti, moom ministre de l'Intérieur Ahmadou Bamba Cissé.